Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Activiste bii di Pape Abdoulaye Touré moom lañ gis ay image am ci biir réseaux sociaux yi. Ñu bëri ni kat li nga ko waral moo di ni gannaaw arrestation la ci leen ko photo yooyu daal di koy dugal ci biir réseaux sociaux yi. Nekkaat leneen loo xam te ni lu doy doy war la ci ni kat moo photo yooyu ak it kat moo ko dugal ci li nga xam ne moo di ci réseaux sociaux yi, nekkaat beneen mbir. Moom moomee nag ñu bëri ban gisee photo boobu nekk bu doy doy waar, nekk yoo xamante ni boo ko gisee sax sa rankoñ mën na caa tuuru, ndaxte li nga xamante ni moo di image boobu nuru ni kun fitnaal kun sonal boobee la, nekkaat beneen mbir. Waaye daal ñu xam ni li nga xamante ni moo di traitement yi def ñenn te ci nit ñi ci ñuy manifester yi ca aju nekkaat na mbir meneen moo xamante ni mu doy doy war la. Te it ñi nga xamante ni ñoo di way autorités yi war nañ koy gis ak it way takk der yi ngir ñu mën a moytu bu baax a baax li nga xamante ni ñi ngi koy def ñi nga xamante ni ñoo di ma réew yi, ndax kat ñoom ñooñu nga war a xam ni ñoo war a protéger li nga xamante ni moo di askan wi. Ñoom ñooñee buñ demee bay def yenn yet ñële mën nañu def yeneen vandalisme, mën naa yokkit lu jëm ci wàllum violence ak it ñàkk ànd diggante ñii di way takk der yi ak ñi nga xamante ni ñoo di way civil yi. Lee ca tegu moo di ni ki waral mbir mi di kii di Ousmane Sonko jamono ji ma nga fële ca cité kër góor gi, ndax kat jotaatuñu beneen information ci ni kat arrêté nañ ko. Kii ko waxan nag moo di ni kii di ministre bi nga xamante ne moom la jénk wàllum intérieur di kii di Antoine Félix Abdoulaye Diome, moom lam xam le woon moo di Ousmane Sonko ma nga këram, waaye daal ñi nga xam ne ñoo di ndawi justice à tout moment ñoom ngir def seen arrestation mën nañ ko def à tout moment. Loolee nag mel na ni du yomb, ndaxte ñi nga xam te ñoo di jeunes yi ñi ngi wéyale lii di ay manifestation yoo nga xamante ne ngir dalal leen mel na ni nekkagul loo nga xamante ne lu yomb la. Naam, li nga xamante ne moo di manifestation yi xaw na ralentir ci yenn ci ay dëkk, waaye ki nga xamante ne moo di Abdou Karim Fofana moom xamle na ni lii di manifestation yi wala li nga xamante ne moo di émeute yi ci aju nee na maîtriser nañ ko fii nga xamante ne moo di ci Ndakaaru, ndax kat moom nga xam ne moo jiite li nga xamante ne moo di ministre du commerce, naka noonu yore li nga xamante ne moo di wàllum porte parole ci wàllum gouvernement bi. Loolee la xamle ci ñi kat situation bi jamono ji ñoom maîtriser nañ ko, kon bu boobaa amatul benn inquiétude ci ni kat ñoom ci dans les heures à venir lii di manifestation yi mën naa raaf wala mu arrêté, ndax kat ñoom jamono ji maîtriser nañ lépp lu jëm ci wàllu manifestation yooyu ci réew mi di Sénégal.